Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.
Mooy xool Alquran, dégg nañ ko, mooy qaxaaru, qaxaaru 300 ak lu teg la 6. Yaasin tamit 300 miim la am ak 6. Waaye boo ne Yaasin, yaa ba 10 la, siin ba 300 la. Moo taxoon Cheikh Abdul Qadir Jilani qaddasa bu doon yebal ay doomam dafa ñuy sëy, mu ne na ngeen leen firil Yaasin. Yaaba yërmande, siin ba sutura. Sëy bu ci lii jógee jeex na, yërmande ak sutura. Nga yërëm ko ne bàyyi na kër ndeem ak kër baayam. Bu ëmbee yéen a bokkoon bànneex bi, waaye tey métit bi moom kese la. Buy matu sans gagne sans perte mun na dee. Mu wasin, ñu tere ko sant ba, jox la sant ba. Doom ba màgg, nga yónni doom ba, yaay ba yónni ko, mu bàyyi boo yaayam def sa bos. Kon war ngaa yërëm jigéen boobu, nga jëfandikoo ko ba mu lappax, nga ne ko ñukk dem seeti ñu tooy. Maa ngi jéggalu ci waxin bi, jotaay bi moo laajte loolu. Dafa am ay pël, ay séeréer, ay hawsa, ay dogon, du ñàkk teggin, waaye jàngale bu métti lay jàngale fi ma toll. Waaw, nit du tooy, maanaam bànqaas ni ñu naan bànqaas mu tooy mooy xale bu tuuti. Waaw, nga dem jëli ko daal di jëñax kële fële. Sutura mooy siin ba, yaa siin, yaa ba mooy yërmande, siin ba mooy sutura. Suturaal ko. Penc bu jàmm yendu, kenn ku nekk la nga xam sa morom danga ko waxul. Dégg nañ wolof bi. Penc boo xam ne jàmm yendu na fa, kenn ku nekk li nga xam sa morom danga ko waxul. Li ma xam ci yow bu ma ko waxee jàmm du fa nekk. Li nga xam ci man boo ko waxee jàmm du fa nekk. Li nga xam ci nit ñi ak li Yàlla xam ci yow, ñu ngi lay raamal di foon sa loxo di la jox àddiya. Bu Yàlla feeñaloon misqaala zarat li ngay doon, ñëpp dañ lay daw. Kon Yàlla mi la suturaal, suturaalal jaami. Diw njaalokat nga, kan nga yëkkati ci kawam? Ah, diw njaalokat nga, kat la, ci kaw ban jigéen nga ko yëkkati? Foog naa, defe naa, jort naa, lislaam du àtte ci loolu. Nañu tuub dellu ci Yàlla, bu la suñu dund dina métti. Kon Yaasin ñaari béréb lañ koy jàng. Ku dem ba wone màndargay dee, ba nga xam ne ku dootul jógati, sonn na, buñ ko jàll jàngale Yaasin, dana teel a yeeweeku. Ak koo xam ne dangaa bëgg bàmmeel mu wéttaleku, si yonent yi moo ko joxoon Seydina Usmaan, ne ko jàngal ko sa soxna, aaya bu nekk dina doon leer di ko wettil ba yowmal qiyaamati. Dégg nañ kàddu gi. Aywa, ba tey ñu ñëw na ci li lëmbee réew mi, yëngu-yëngu yi xew jamono yi, julli di nangam, julli di nangam, julli di nangam. Ñi koy wax dañoo xamul lislaam. Am na benn kilifa bu rëy, mi ngi doon liggéey Maison Blanche ci Amérique. Maison Blanche mooy palais bi américain yi di dëkk. Ah, bu dee Mali la, fi président bi dëkk moom la ñu tuddee Koulouba. Bu dee Guinée la, fi président bi dëkk ñu ngi ko tuddee Sékhoutouréya. Bu dee Liban la, fi président bi dëkk ñu ngi ko tuddee Baabda. Bu dee ci Russie la, président fi mu dëkk ca Moscou ñu ngi ko tuddee Kremlin. Bu dee Amérique la, fi président bi dëkk moom la ñu tuddee Maison Blanche. Dafa am ko fa doon liggéey, moom ak Ronald Reagan. Xam ngeen ko, mooy ki bombardé woon Libye. Booba maa ngi foofu. Moom moo bombardé Tripoli, bombardé Benghazi. Dafa am ko bokkoon ci entourage am. Ni mu bañee l'islam, kenn mun laa wax ni mu bañee l'islam. Moom mënoon a lekk jullit mu koy xool. Ba mu demee nag ba Ronald Reagan am ñaari mandat, nguuram daal di jeex. Mu ne moom li muy weddi, est-ce que du dellu ci làkk bi ko Yàlla wàccee mu jàng ko? Mu dem jàng arab ba xam Alquran, dem jàng hébreu, làkk bi Israël di làkk, ba mun a jàng seen bible ba, te mooy Talmud. Mu dem jàng làkk armène Ci lañu bind évangile. Évangile ci Armène lañ ko bindoon. Armène benn réew la, mi ngi nekk ci weti Azerbaïdjan, ci ginnaaw Turc. Mu jàng téere yépp, mu dajale labbe yi, seigneurs yi, cardinaux yi, mu dajale kilifa yi labbe yépp, ñiy takk lu ñuul li seen digg ak ñiy takk lu xonq li ak ñiy aj bu jaune bi, teewal leen ñoom ñépp. Mu jël benn aaya, moom tubaab bi de, américain bi, mu jël benn aaya ci suratu Ali Imran, mooy ñaareelu saar bi gën a rëy. Mu daal di ubbi téere bi ne leen: "Inna Allaha istafa Adama wa Nuuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran." Subhanallah. Dégg nañ kàddu gi. Yàlla de démb moo tànnoon Aadama ba duggul ci benn ñaawteef, def ko muy nit moo gën a rafet mboolem njaay àll, may ko mbubb, may ko tubéy, may ko mbaxana, may ko dàll, may ko ay kër, may ko gaal, may ko nanga, may ko nanga. Inna Allaha istafa Aadama. Yàlla moo yëkkati Aadama mu tiim lépp lu dul Aadama. Yemu ci loolu, wa Nuuhan, mu tànn yonent Yàlla Nuux, mu gën a gudd fan ci yonent yi ngir gën a séparer mbon ak mbaax. Mu njëkk a doon lawbe yatt gaal, nit ki di tëmb ci kaw géej. Yemu ca, wa ala Ibrahim, mu tànn ñooñ Ibrahim. Ibrahima jur Ismaayil, jur Isxaaqa, Isxaaqa jur Yaqub, Yaqub jur Yuusuf, jur Yahuza, te Yahuza mooy maamu yahudi. Mu continuer di jàng li aaya 33 la ci suratu Ali Imran, muy jàng ba yegg ci Isa. Yaayu Isa musta njaalo, te moom moo jur ku sell kookale. Ki ko yar mooy Zakaria, baayu Yaxya, tudd baayu Mariam. Ñëw ba ci Isa: "Inna masala Isa indallahi ka masali Adama, xalaqahu min turabin summa qaala kun fayakun." Di jàng, làbbe yi di jooy, xamaguñ ne li Alquran la. Moom tubaab bi de mooy ki nekkoon ak Ronald Reagan, président Amérique, muy jàng rek ba ñëw: "Maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, walakin kaana hanifan musliman wa maa kaana minal mushrikin." Ibrahim du yahud, ndax yahud ci gannaawam la feeñ. Ibrahim du nasaraan, ngir nasaraan ci gannaawam la feeñ. Ibrahim lan la woon? Hanifan, dafa mat a fegg woon lépp lu dul bi Yàlla, daf ko bàyyi woon. Musliman, ku jébbaloon ba sa boppam Yàlla la. Wa maa kaana minal mushrikin. Ñoom ñépp ñu daay tëdd ci suuf. Mu ne leen: "Li ban téere la?" Yahudi ne: "Lii de Bible la, Bible." Anglais ñoo ko tuddee Bible. Ne ko: "Lii Bible la." Mu ne: "Yéen xamu leen seen téere." Ñu ne ko: "Lii Bible la, wax yu sell yi ci yaay Mariama, wax yu sell yi ci Isa, ci Zakaria, ci Yaxya, ci Ibrahim, ci Nuhun, ci Adama, ci Ala Imrana." Ne wax bi du waxu benn téere bu du suñu téere, mooy Bible. Mu ne ko: "Yéen nasaraan yi, catholique, lan ngeen wax?" Ñu ne: "Lii évangile la." Mu ne: "Du évangile bu catholique yi, du Bible bu yahudi." Mu ne: "Lii mooy Alquran." Mu ubbi téere bi. Mu ne: "Kon xam ngeen ne yéen da ngeen yées. Seen téere sax mokkal leen ko, te téere bii xale yi gën a tuuti toll ci 10 at yëpp mi ngi seen dënn. 100 saar ak 14 saar lépp mi ngi ci dënn xale." Mu ne: "Kon bu ngeen nangu ak bu ngeen nanguwul, ëllëg diina gi mooy ommat àddina bi." Kon comprendre ngeen kàddu gi. Te kii ba léegi mi ngi dund, man ba ma koy géej mi ngi dund ba léegi. Mi ngi Ronald Reagan, xam ngeen ko, ba mu bombardé Libye ci année 80 yi la. Boobu man maa ngi foofu. Boobu Ibrahima Fall bi nekk ministre affaires étrangères ñëw na ba foofu fekk ma foofu, man maa ko gunge ba kër Xadafi Aziziya, ba tànkam mu fokkastalu ci benn doomu tubaab, man maa dindi doomu tubaab ci kanamam. Kon li yëpp mu gën a leer, moom Ibrahima Fall bu ko déggee, at bi mu demee Tripoli seeti kër Xadafi, ki àndoon ak moom ba mu bëggoon a joggi doomu tubaab bi, ko ko dindi ci kanamam man la woon. Léegi diingat kat dafa bëri, moo tax booy wax diplomatie tudd nit bokk ci, waaye Ibrahima Fall fu mu toll ci at ne bu déggee dina xam ne man la woon. Loolu xewoon na. Dégg nañu kàddu gi.
Alquran bi ngeen yore du fooyekaay. Am na benn buur ci àddina bi ñu ko dee Napoléon Bonaparte. Xam ngeen ko? Ah, xale laa yéen ñi mujj ci téere yi. Buur empereur la woon France. Ah, Napoléon Bonaparte empereur la woon ci France. Ban at la juddu? Moom moo njëkk a andi machine buy mool ay téere Égypte. Moo njëkk a andi machine buy mool ay téere Égypte. Kañ la judd ak kañ la dee? Aha, am na ñuy sëggal seen bopp nii ci suuf. Ah, bii moom paa bi daane na leen. D'accord ngeen? Ah, mi ngi judd 1769. 1769. Malick, na nga ko vérifier. 1769. Mi ngi dee 1821. 1821. Moom, lu tax ma tudd ko? Moom dafa ne maa ngi mébét yellonte sama fan lu mu gàtt gàtt ma mun a dajale borom xel yu rafet yi, borom xam-xam yu baax yi, borom xol yu yaat yi, ma dajale leen, jël kaamil Alxuraan teg seen kanam, ne nañu bàyyi doctrine àddina bi, nañu bàyyi constitution àddina bi yépp, nañu jël téere bi def ko suñu principe, duñu texe di mukk. Kon dégg nañ ko. Kii Napoléon Bonaparte ma te tubaab la de, français la. Mi ngi juddu 1769, dee 1821. Mu ne yelloonte yelloonte man balaa may dee, sama fan lu mu gàtt, man Napoléon ma dajale borom xam-xam yi, borom xel yu rafet yi, borom xar baax yi, ma jël Alxuraan teg seen kanam, ne nañu bàyyi constitution àddina bi yépp. Bu la neexee nga soppi sa constitution réew ngir sa masla, naafalu ñaari yoon, naafalu nangami at, naaf ñu ne ñu bàyyi lépp, ñu jël Alxuraan teg ko suñu kanam, ñun ñëpp ñu daal di ci adressé wu, di ci attew. Mu ne kon texe mooy doon suñu mujj. Te kii tubaab la. Ah, Laurent sera chéri wat ah to dooni ah waaw, danaa mottali léegi 5h20. Ngeen may ma ma dem ba ay 5h30, ma gën a leeral yenn yi. Dafa am lu ma dese leeral ngir yëngu-yëngu bi xew ci réew mi. Ñu naan Màkka aj bi dana mës a toxu. Déedéet, dama bëgg ngeen demee lu concret, kenn du leen jaaxal ba ngeen di dem di tottan di tontante ci rajo ak télé. Li ma bëgg mooy kenn ku nekk bu jógee mu jógaale ak dara lu concret, ne góor gi moom moo ko wax, te ban téere la wala ban analyse la, danaa ko jottali. Liñ ne ci Alquran Yàlla tuddul Màkkata, ne Bàkkata la Yàlla tudd, te Bàkkata mooy fi yahudi di jooyee ci wetu Jérusalem. Waaw, boo demee Masjidul Aqsa, ci miir ba ba yonte Yàlla Muhammad di yéeg ba muy julli ñaari rakka, fi mu yeewoon Alburaaq, façon boobu ñu tuddee Alburaaq, yahudi dañuy dem foofu ne mooy seen miir ba nga xam ne ca la ñuy jooy ngir yéeg ci Yàlla. Nit yàgg naa yegg ci Yàlla fekk jooyul. Mu ne Bàkkata jooy, kon du Màkka bi bële la. Muhammad ñaata la? 92. Ah, Muhammad ñaata la? 92. Ñaari miim la, miim bu nekk 40, 40 fois 40, 40 fois 2, 80. Xaa bi 8 la, 8 boo ko yokkee ci 80 muy ñaata? 88. Daal bi 4 la, 4 boo ko yokkee ci 88 muy ñaata? 92. Kon Muhammad 92 la. D'accord ngeen foofu? Ah bon, Yàlla mi ngi wax Bàkkata, inna awwala baytin wudi'a linnaasi lallazi bi Bàkkata. Bàkkata boo ko wàccee 27 la, baa bi 2 la, kaa bi 20 la, taa marbuut bi 5 la. 2, 20, 5 mu jox la 27. Tee ngeen 27. Bàkkata 27 la. Makkata miim ka tu makkata, maa bi 40 la, kaa bi 20 la, 20 ak 40 muy ñaata? 60. Tout bi 5 la, muy ñaata? 65. 65 boole ko 27 mu jox la 92 di Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Laa ilaha illa Allah, Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon Bakkata mooy Makkata. Waaw, Samba mooy bàcc de walla. Waaw, Yoro mooy Ngatam, Mbeen mooy Ayda, Daba mooy Roqiyatu walla. Waaw, Mbay mooy Abubakar. Kon Bakkata mooy Makkata, Makkata mooy Bakkata. Bële 27 la, bële 65 la, boo leen boole mu jox la 92, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te yemul foofu de. Lii doon doom ci nit 92 la. Bu ñu bokkee di sëy, góor andi awa 43, ah, 46. Góor andi 46, jigéen andi 46. Ñaari 46 mooy ñaata? 92. Bu ñuy sëy, góor andi 46, jigéen andi 46. Góor daal di wàññiwaat joxe 23, jigéen joxe 23. Ñaari 23 yi muy 46, doom bi tam am loola la. Te lii mooy 92, mooy Seydina Muhammad. Kon Muhammad mooy kilifay Makka. Kon li ñu naan Bàkkata mooy Jérusalem, ne Jérusalem moo yàgg Makka. Yonte Yàlla Ibrahima dafa noboon Haajara ba mu ëpp rek, moo tax mu yóbbu Kaaba gi fa la. Déedéet, Kaaba gi mooy Wattiini, Zeytuun mooy Baytul Maqdis, Tuuri Siniin mooy Sinaay bi Cheikh Ibrahima doon wax keroog ne dem na fa moom ak Maam Balla, yal na Yàlla fay leen. Wa haazal baladil amin mooy Madinatu Munawwara. Tiin mooy garab boobu te mooy gën fa mu njëkk a sax ci àddina bi, moom la ñu dindi, ñu teg fa Kaaba gi. Booba Màkka tuddagul Màkka, waaye mi ngi tudd Makuraba. Ci làkk grec bu njëkk, Makuraba mooy njombe bu rëy, kéemtaan bu rëy, loolu lay tekki Makuraba. Ba boo demee ci làkk bambara, loo dégg ñu ne ba mooy lu rëy, baa ji ndox mu rëy, wolo ba yaay. Gisoon Nelson Mandela, nan lañ ko tuddee? Wax leen ko, Madiba, nit ku makki. Ba ci làkk yi mooy lu rëy, moo tax Alxuraan tàmbalee ba siin mimara ba. Moo tax Makka ci cosaan, làkk yi jiitu woon ba ñuy bind, mi ngi tudd Makura.